Alhamdulillah, alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzili: qad aflaha man tazakka wa dakara isma rabbihi fa salla. Wasalaatu wassalaamu ala alxabibi almustafa, xaytu yaqulu fi xadiisin rawaahu Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhuma: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitr tuhratan lissaa'imi min allaghwi warrafas wa tu'matan lilmasakin. Man addaaha qabla alsalaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da alsalaati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Sadaqa rasulullah. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñi ci siraatal mustaqim ila yawmi ddin. Di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoonam. Suñu xutba tey ñu ngi ko tuddee zakatul fitr wa salaatu iidil fitr miska xitaami shahri ramadan al mubarak. Azakay muurum koor ak julli korite, ñu ni ñoom ñaar tey ñooy tëj weer wi ñu nekk di weeru koor. Borom bi subhanahu wa taala wax nañu ni ñi nga xam ni day dañuy sellal seen bopp ak di jëf-jëf ñu leen di sellal, ñooñu texe nañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ni azakay muurum ko day koo farataal ci ñun ngir ñaari mbir: mu laabal aji woor ji ci ay rëcc-rëcc yoo xam daloon na ko ci biir koor gi, waaye tam mu nekk ab xéewal boo xamante ni nii dañ koy jox ñi néew doole. Mu ni ñu woon képp koo xam ni nag joxe nga ko bala ngaa julli ji ci bisub korite bi, xamal ni joxe nga azaka muurum koor mu Yàlla nangu, insha Allah. Koo xam ni nag dangaa sàggan ba joxe woo ko ba julli ba noppi, jàppal ni ab sarax la boo joxe, waaye joxe woo muurum koor. Loolu yóbbu ñu ci benn laaj aw ay laaj yoo xam ni kenn ku ne su ñun war nga koy laaj te am ci tontu. Lan mooy tax ñuy génne asaka muurum koor? Ci lan lañ koy génne? Kañ lañu koy génne? Ak kan moo koy génne? Ak nu mu toll? Ak ku ñu koy jox? Yii kenn ku ne su ñun war nga koo laaj sa bopp te war nga cee am ay tontu, ndax asakay muurum koor dalaa war. Nit nag su ko mbir waree, war naa xam la ca laxasu lépp ci yu mu war a def ak defin woo xam ne dana tax war-war du wàcc. Ma ni asakay muurum koor, waxoon nañ léegi xikma bi, ñaari objectif la am, yonent bi moo ko waxoon: tuhratun lis saim wa tu'matun lil masakin. Ñaari objectif dañ koy génnee ngir mu laabal aji woor ji ci ay rëcc-rëcc yoo xam ne dal na ko ci biir koor gi. Dañ koy génne ngir ñi néew doole ci bisub korite bi ñu bañ di wër di laaj, ak itam ñu am soxla yoo xamante ni da leen di sonal. Kon loolu mooy xikma bi tax ñuy génne asaka muurum koor. Ci lan lañ koy génne? Ñetti wax génn na ci borom xam-xam yi. Am na ñoo xam ni dañoo jël yaxu xadiis bi daldi ni Ci lu ñuy lekk rek lañ ko mën a génne, ñam rek la mën a doon. Lu tax ñu ni ñam rek la mën a doon? Parce que nee nañu xadis bi ñam rek la tudd, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisuñu ko mu génnee ko ci leneen lu dul lool. Am ñu ni des na ko génnee ci ñam, waaye nag bu soxla taxawee bi tax ñu mën koo génnee ci xaalis, manees na koo génnee ci xaalis. Am ñoo xam ni dañuy daal amul sax tënk, mënees na koo génne ci xaalis ci amul benn condition. Loolu mooy troisième position bi nga xamante ne ni ñun ci la ñu bëgg a développer suñu xutba, ndax ñun suñu déggin ci boobu la ànd. Te ñi ko wax dafa am ay fu ñu sukkandiku. Fi ñu sukkandiku, am na benn texte di benn xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Buxaari yi nettali ko. Yonent bi wax ak jigéen ñi, mu leen: tasaddaqna walaw min xuliyikun, na ngeen joxe seen azaka yi muurum koor, wala na ngeen joxe seeni azaka, donte sax nag seeni takkaay ngeen di tikki joxe. Kon yonent bi wanees na ni mënees naa tikki takkaay joxe, kon takkaay du xaalis. Beneen bi mooy ñi ko wax ci ay borom xam-xam dañoo bari lool te jamonoy saxaaba yi ba bisu tey. Abdullah ibnu Omar bokk na ci ñi ko wax, Abdullah ibnu Mas'ud bokk na ci ñi ko wax, Abdullah ibnu Abbas bokk na ci ñi ko wax, Muaz ibnu Jabal bokk na ci ñi ko wax, Omar ibnu Abdul Aziz mi doon dàkkantale alxalifatul xaamis, juróomeelu saxaaba, juróomeelu xalifa, bokk na ci ñi ko wax. Bu dee ci fuqahaa yi, al imaamul Awzaa'i wax na ko, Abu Xanifata moom la wax, Ahmad ibnu Hanbal am nañu ko wax ci ngiram, al imaamul Buxaari wax na ko, Shamsuddin ar-Ramli ci mazhabu Shafii loolu la wax, ci mazhabu Malik ibnu Habib wa ibnu Xaasib ak wa ibnu Wahb, ñoom loolu lañu wax. Ma ni te lu yàgg la woon. Am na benn saxaabi Abu Isxaaq as-Sabi'i, ci taabi'i ne la bokk, day wax ni: adraktuhum wa hum yu'adduuna fi sadaqati ramadan ad-darahima bi qiimati taam. Dina fekk naa saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy joxe xaalis ci place boo xamante ni joxe wuñu fa ñam, maanaam au lieu ñu joxe lu ñu lekk, ñu joxe xaalis. Kon ma ni ñi ko wax ci borom xam-xam yi ci jamonoy saxaaba yi ba bisu tey ñu bëree bëree bëri ay delluwaay lañ. Beneen argument boo xam ne ñi ko wax ñu ngi ko ci teg mooy at tarjiixu bil qiyaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu yónnee Muaz ibnu Jabal Yaman, ni ko demal nga jëli azaka yi, da ko ni woon: xuzil xabba min al xab walshaata min al ganam walbaciira min al ibil walbaqara min al baqar. Boo demee gaaña yar ñay bay, jëlal ca la ñuy bay, ñay sàmm ay xaraki bay, jëlal ca xar yaag bay ya, ñay sàmmi gëléem, jëlal ca gëléem ya, ñay sàmmi nag, jëlal ca nag ya. Waaye Muaz ba mu demee, mu xool gis ni kat Yaman, jóge Yaman ba Madina fu sori la, gàddoo fay pepp ak yooyu lu diis la, te gis na ni ñoom ñu ngi yore ay tissus yu ñu yor. Mu gis ni tissus yi ñu yor kat moo ëppal njëriñ waa Madina te moo gën a neex a yóbbu. Mu ni joxeel ma ci tissus yi ma yóbbul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca bàyyi fi pepp meeg dugub ji.
Nee na ba mu demee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dindiwul la Muaz def, yeddu ko ci te jël na ko. Kon loolu tegtal la bu rëy ni kon lu mën a nekk, ndax ñëpp xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul seetaan lu mënta nekk, daawul seetaan lu jubadi, daawul noppi ci loo xam ne jàpp na ni warul nekke noonu. Beneen cëslaay boo xam ne ñu ko wax cës sës nañ wax nañ ko mooy li xadis bi waxoon, tu'matun lil fuqaraa wal masakin. Ak beneen xadis mooy ugnuhum an su'aali fi dalika al yawm, fexe leen ba ñi nga xamante ni dañoo néew doole ci bisu korite bi bu ñu wër di laaj. Ci lislaam dafa am al maqasid, mooy atte boo gis am na lu ko tax a jóg. Bokk na ci li taxoon a jóg atte joxe muurum koor mooy fexe ba ki néew doole du wër di laaj. Su ko defee loolu du wër di laaj, loolu mooy tax ñaaree ñu koy teel a joxe. Am na ñoo xam dañ naan mi ngi war, mais mi ngi war ak bi ma nekk bokkul. Mi ngi war mooy bu jant bi sowee ci bisu mujj bi ci koor gi ba avant ngay julli ji na nga ko génne, foofu moom farata la. Mais boo ko génnee 2 jours, 3 jours avant mooy li gën ci ki nga koy jox mu mën koo jariñoo. Bokk xaar doo julli ji jël pepp yoon jox yoon ko sa doom ni ko joxal ma ko diw, bu demee nu mu koy def, da nga ko créer problème ci lu bu gën a bëri sax ci li solution ba nga wutal. Même boo ko joxoon xaalis ci jour boobu mën naa am dina ko jariñoo, waaye teelal ko koo jox bu ma dem ci marché bi jënd la mu war a jënd, préparé comme yeneen ñi def moo gën ci moom. Kon di ko teel a joxe 2 fan ba 3 fan, borom xam-xam yu bëree bëri wax nañu. Kan la war? Képp kuy jullit war na la, ak nu say at toll. Liir bi soog a juddu war na ko, ku màgget ki ne ci kër gi bay naax ba xamatul fu mu nekk war na ko. Kon képp kuy dund rek korte gi fekk la fi te nga dem jullit, génne asaka muurum koor war na la. Benn nga génneel ko sa bopp, wala ki nga xamante ni moo yor sa dund génneel la ko. Loolu ñu koy bàyyi xel. Nan lay toll foofu de? Da nga dégg ñi la 1 kilo 75, da nga dégg 2 kilos, 2 kilos 50, 3 kilos, wax yu bëri ci. Mais loolu dañuy wax souvent ñu amul benn problème, parce que comme dañ ko doon natt mudd yeneen mudd nit ku diggu doomu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan natte. Ñu dem ba yàgg pour nga gis nit ku nekk ci niveau boobu jafe, ñu koy natt ci ay pot. Kon boo tibbee ci pot ba peese, mën nga woote ci kilo yi, ndax pepp yëpp tolloowuñu poids, ceeb yëpp tolloowuñu poids. Lépp looy natt rek, boo tibbee boo sottee ma kii man lii mën naa gën a gis la ca des. Loolu mooy indi yenn saa yi différence bi ci poids. Mais liñ jàpp daal mooy képp koo xamante ni génne nga 2 kilos, 2 kilo ceeb, am nga azakay muurum koor bu mat. Démb rek gis naa benn ay mbokk, danaa ci côté Touba lañ dëkk. Ñoom biñ defee seen analyse ba pare, gis nañ ñoom ñu ngi ko yéegal nañ ko ba ci 2 kilos quart, 2 kilos un quart, 2 kilos un quart, mais moo dugg ci carte bii rek. Kon mu mel ni képp koo xam ne tey ceeb bi ñu yor nii, ceeb bi jar 400 francs, boo ci génnee, boo kon kenn ku ne boo génnee 800 ba 900 francs, ñoom bi ñu évalué dañuy 900 francs, dama naan wax ni 800 francs. Kon diggante 800 900 francs loo ci génne, jàppal ni am nga muurum koor pour benn nit ku nekk. Kon bu fekkee sa njaboot 10 nit lañu, soo jëlee 800 francs multiplié ko par 10, génneel nga ñëpp. Bu fekkee juróomi nit lañu, nga jël 800 francs multiplié ko par 5, génneel nga ñoom ñëpp. Bu fekkee yaag soxna si rek la, nga jël 800 francs multiplié ko par 2, génne ngeen yéen ñëpp. Su ko defee kon ñu bàyyi loolu xel. Kon zakatul fitr lu rëy rëy la, kenn ku nekk war nga koo génn.
Fekk yaa ngi dund boo dee jullit. Bokkul ak zakatul maal, bokkul ak zakatul zuru. Zakatul maal mooy alali xaalis. Alali xaalis dañ naan su amee, su àggee temps ci xaalis, def fi telle durée. Supposons doo jël alalu xaalis, ñu ne ko bu fekkee da nga yor 350 000 francs, denc ko ren ba déwén laaloo ko, kon war nga cee génne. Loolu bokkul ak asakay muurum koor. Asakay muurum koor bésu korite bi, bu fekkee yow ci kër gi, waa kër gi am nañu lu ñu añe ak lu ñu reere, lu des danga koy génn. Bu matee 10 nit la, 10 ngeen, bu matee 10 nga génneel 10 yëpp, su matul 10 lu mu mat nga génneel ñoom. Kon asakay muurum koor lu rëy rëy, ñu koy bàyyi xel, xam ne lu am njariñ la. Nu mu gën a mën a jariñe ki nga koy jox moo gën. Bala nga koy joxub ceeb, xaar bay julli ji bisu korite bi, xëy jox ko ceeb, mu war dugg ci marché bi di ko wecceeku. Mën naa am bu leen di ceeb ba yaa ngi ko ñëw 400 francs, boo ko joxee moom mën naa am bootul ay 250 la koy jaay. Te pourtant kon nga joxoon ko 800 yi moo gënoon a yell ci moom, moo ko ëppal njariñ. Teel ko koo jox 2 jours avant korite gi, mu dem jënd li mu ciy jënd, man koo jariñ. Moo tax moo gën nga xaar ba ci bisu korite gi jox ko, bu demee ca marché ba boo du fa fekk dara, mbaa lam fay fekk du bëri njariñ lool. Su ko defee kon ñaari objectif yooyu ñu bàyyi ko xel: tuhratun lis-saa'imi wa tu'matun lil masakin. Da lay laabal, da koy jàppale. Ughnuhum an su'ali fi dalika al yawm, fexe leen ba ñu néew doole bu ñuy wër di laaj ci bisub julli. Yàlla ñu Yàlla dimbali ba mu leer ci suñu bopp. Yàlla ñu Yàlla dimbali ba objectif yi taxoon azakay muurum koor génn leer ci suñu bopp. Yàlla ñu Yàlla dimbali ba même ñi nga xam ne dañ koy dajee ci jàkka yi, dana gis jàkka yoo xam ne dañuy organiser wu ñu leen koy jox, ñu koy joxe. Dañ gis ñoo xam déjà une semaine avant da nga gis waa ji dina ko génne joxe ko, ñu denc ko, xaar 2 jours soog koo joxe. Mais li nga xam nag moo jaaduwul mooy ñu joxe asaka yi, nit joxe asaka yi muurum kooram, nga denc ko ci jàkka ji, joxoo ko ñu ko war a jël, xaar ba ñuy war ñuy wër ñoo ko jox. Loolu moom jaaduwul. Waaw, képp koo xamante ni buñ la joxee mënoo koo joxe avant ka la ko joxoon di julli ji, dëgg-dëgg li gën mooy nga ni ko na ko joxel boppam. Kenn ku ne xam nga fa nga dëkk wala fu ko jige, foo xam ne xam nga fa ku néew doole koo xamante ni soo ko joxoon muurum koor bi mooy gën. Kon loolu ñu nga bàyyi xel. Bu fekkee jàkka yi dañuy organiser wu ñu leen koy jox, nañu fexe ba di ko joxe avant date bi, avant heure bi. Bu fekkee mënuñu ko, ñu wax seen borom mënuñu ko, seen borom joxal ko seen bopp. Amul kenn ci ñun ku ja koo xamante ni xamoo moos ci dëkk bi wala ci koñ bi wala ci beneen dëkk bu la jege, nit koo xam ni wóor na la ni soo ko joxee asakay muurum koor bi jëriñoo. Su ko defee ñu bàyyi loolu xel, di ko joxe, di ko teel a joxe, di ko joxe nu mu ëppale njëriñ ki ñu koy jox. Yàlla na ko Yàlla defal. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha wa lakum. Alhamdulillahi waliyu salihin, wassalatu wassalamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin. An Ummi Atiyata radiyallahu anha qalat: amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nuxrijahunna fi lfitri wal adha, ay alawaatiq walxuyat wa zawaati alxudur. Fa amma alxuyatu fa yactazilna alsalata wa yashhadna alxayra wa dacwata almuslimin. Qultu: ya rasul Allah, ixdaana la yakunu laha jilbaab. Qaal: litulbisha uxtuha min jilbaabiha. Ma ni bokk ginnaaw zakatul fitr, asakay murum koor, beneen bi nga xam ni nay tëj koor gi mooy salaatul iid, julli korite. Julli korite, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo bàyyi. Sunnatun muakkada, sunna su dëgër la lool, musu koo bàyyi. Te ñépp ci daan ñëw, góor ñu mag ñi, góor ñu ndaw ñi, jigéen ñu mag ñi, jigéen ñu ndaw ñi. Même jigéen ñi nga xam dañoo am ngànt ba mënuñoo julli sax, yonent bi sallallahu ñaan yi jullit yi ñaan Ànd ca jariñu ci. Kon jullit yépp ñoo war a ñëw julli si ci bisub julli bi. Julli korite ak julli tabaski ñoo bokk nu ñu koy defee. Ñaari rakka la. Imaam bu ñëwee day commencé def ñaari rakka. Moom lay wuuteeg tabaski, la wuuteeg julli ajjuma. Ajjuma imaam day ñëw xutba, julli. Mais tabaski ak korite imaam day ñëw julli soog a xutba. Léeg-léeg ñu laaj: waaw, est-ce que bu ma xëyee mën na maa naafila? Boo ñëwee jàkka ji, comme jàkka la, mën ngaa julli ñaar rakka, ñu wax tahiyatul masjid, ñaar rakka pour julli nuyu jàkka. Bu fekkee ci bayal la nag, loolu jarul. Boo ñëwee da ngay toog rek. Imaam bu ñëwee kon julli ñaari rakka. Ci rakka bu njëkk ba dina def juróom-ñaari kàbbar. Rakka bu njëkk ba dina def juróom-ñaari kàbbar. Bu dee ci mazhabu Malik, juróom-ñaari kàbbar yi, kàbbaru armal bi ci la bokk. Am na ñeneen ñoo xam dañu gis ni juróom-ñaari kàbbar, kàbbaru armal bi bokk ci. Kon léeg-léeg nga topp, mën nga topp ci ginnaaw imaam, gis mu def juróom-ñetti kàbbar, parce que dajee boolewul kàbbaru armal bi. Mais li gën a siiw ci mazhabu Malik mooy juróom-ñaari kàbbar la yoo xam ni kàbbaru armal bi ci la bokk. Loolu mooy premier rakka bi. Bu paree jàng Fatiha, jàng sabbih isma bu ko neexee ak hal ataaka hadiisul gaashiya, wala mu dem ca kaw jàng nuun wal qalami, astaghfirullah, jàng iqtarabati saa ak sootu Qaaf. Benn daan def loolu, mais yaakaar naa ñun kenn ñemewu ko fi léegi. Qaaf ak iqtaraba moom kenn ñemewu koo jàng ndax dafa gudd. Boo ko jàng boo tul gaa yi dañ dem bàyyi la fi. Waaw, su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Bu la neexee nga jàng leneen lu la neex, bu la neexee nga bàyyi fi yooyu saar jàng leneen. Yonent moom daan na jàng yële, bu la neexee nga jàng yeneen saar. Boo ma ne sax qul huwallahu jàng ko. Kon nga jàng Fatiha ak ko saar. Boo jóg ci rakka ñaareel bi, di nga jóg ni allahu akbar, ba noppi teg ci juróomi kàbbar, yeneen juróomi kàbbar, muy juróom benni kàbbar. Kon rakka ñaareel moom amul wuute. Da ngay jógee kàbbar teg ci juróomi kàbbar, muy juróom benn. Rakka bu njëkk bi nga def juróom-ñaari kàbbar yoo xam ni kàbbaru armal bi ci la bokk. Léeg-léeg mu am jafe-jafe ci kàbbar yi. Léeg-léeg imaam jóg ci rakka ñaareel bi surtout, jóg rek fàtte kàbbar yi, daal di jàng Fatiha. Ñu ni ko subhanallah, mu continuer jàng. Noonu la war a def. Kon bu imaam fàttee kàbbar yi, kàbbar yi wàññiwul, yàqul ci julli gi dara, du ko sujjóotal. Du ko sujjóotal te yàqul ci julli gi dara. Jarul génn ne ci mbedd mi naan imaam daa fàtte kàbbar yi. Wala nga dem ci rajo bi laa ji naan imaam daa fàtte kàbbar yi. Kàbbar yi même bu imaam tayoon bàyyi ko, imaam même bu tayoon bàyyi ko, bàyyi na sunna, waaye yàqul julli gi te kenn du ko sujjóotal. Même bu tayoon bàyyi ko. Rawatina nag bu fekkee ne da koo fàtte. Kon kàbbar yi fàtte, imaam fàtte kàbbar yi yàqul julli gi te laajul sujjóotal. Loolu aussi dafa laaj ñun ñëpp ñu koy bàyyi xel, mu leer suñu bopp. Kon loolu bëggoon nañ ko bàyyiloo xel ci koor gi, koor gi waaj a jeex. Yàlla na jeex ak jàmm, fekk ñu fi. Li borom bi bëggoon ci koor gi ba tax mu farataal ko ci ñun. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, taqwallahi subhanahu wa taala. Borom bi dama ko indi ngir ngeen am taqwa. Yi ñu doon def ci effort yëpp, ci koor geeg, ci julli yeeg, ci ñaan yeeg, ci saraxe yeeg, ci ndog xëdd, yeewu xëdd ak ñi nga xam ne bëgg ñoo xëdd sax waaye yeewu jéem a xëdd, ci teel a dog, di may jox nit ñi ndogu. Loolu lépp liñ ci bëggoon mooy taqwallahi subhanahu wa taala. Bu koor gi jeex, Yàlla na fekk ñu am. Borom bi dencal ñu ko, may ñu fan wu gudd lool, ñu woor ay koor yu bëree bëree bëri, mu renforcer ñu ko. Bu bis bu ñu dajee moom, mu nekk montagne yi tiyaaba yoo xamante ni du ko ëff. Fekk montagne yi tiyaaba yoo xamante ni ixlaas ak niya xasana moo ko lal. Su ko defee ñu bàyyi loolu xel. Di bàyyi loolu xel, incha allah, beneen mbir boo xam ne dañ koy sàggane mooy séentu weer. Séentu weer tiyaaba la. Surtout ñi féete ndaw, seeni bët neex. Boo wooree 29 fan da ngay séentu weer wi, jar na nga def effort, génn sax ba génn dëkk bi, ba nga xam ne étage yeeg garab yi dootuñu la empêché Ja nga gis, di nga gis asamaan si, mën a xool bu baax, jël temps xool bu baax, boo gisee weer bi nga wax. Loolu mooy li mën a li war a nekk. Su ko defee aussi ñu góorgóorlu ñun jullit, jéem a jaar ci siraatal mustaqim. Ñaari jullit yu wér ni gis nañu weer wi, loolu doy na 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 témoin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn waay ñëw ne rek ni ko: "Man de gis naa weer." Koo xam ne xamu ko sax, ab sàmm lañ koy wax, bu leen ne ab kaw kaw, benn waay boo xam dafa ñëw ci àll ba la jóge ñëw. Mun ko: "Ndax seede nga ni man maay Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Seede nga ni Yàlla kenn mën a wax? Est-ce que yow jullit nga?" Pour vérifier ni waa ji jullit la, mu ni jullit la. Mu ni kon: "Bilaal, demal nga nodd, wax nit ñi nañu." Donc pour wane ni kon ñun yenn saa yi ñooy compliqué suñu dund. Su ko defee ñu bàyyi ko xel, séntu weer wi, def ci effort, buñ ko gisee wane ko, wax ko nit ñi, ñu mën cee jot incha Allah ci jamono joo xamante ni ju am njëriñ la. Li ci tegu mooy bis bu weer bi feeñee incha Allah, fii nañ fi julli 9h30. Bis bu weer yi feeñee, bisu Korite bi, nañ fi julli incha Allah 9h30, ñu bàyyi ko xel ñëpp. Yàlla ngeen teg siraatal mustaqim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana.